Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفره. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. Lu ko wasal wàcc na ci jullit ñi ak yahudi. Jullit ñi fekk jullit dañ doon puukareewu naan ñun ñoo leen gën, ndax ñun ay jullit lañ, jébbal nañ suñuy jëmm ci Yàlla ak yonentam, ñoo leen gën ci diine, te itam kon te ñoo leen gën ci diine te dëggal nañ mboolem yonent Yàlla mosoon a wàcce, ñun ñoo leen gën de. Yow dina déedéet, ñun suñ diine moo gën seen diine, ndax suñ diine moo fi jiitu seen diine, suñu yonent itam moo fi jiitu seen yonent, te itam lu Yàlla wàccee ci ñun ci ay yonentu moo gën a bari ci lu Yàlla wàccee ci yéen de. Ci loolu lañ doon werante nag, dëgg la naam jullit a gën yahud, waaye buur àtte ne leen de. Buur ne laysa bi amaanikum, déet mbir mi nekk seeni mbébét ni ngeen mbébét naan ñun ñoo gën diw, ñoo gën yahud yi, wala ñoo gën nasaraade de, nekkul ci loolu de. Wala amaani ahlil kitaab de teg mbébét de ñooñu ak téere de, ñoom itam buñ fi nekk rek, ku nekk bu mu nekk rek di wax naan maa gën diw wala ñoo gën diw, bu leen ko wax de. Gën daal fi muy amee moo ci jëf ju baax ak ragal Yàlla, ndax lan li Alquran wax inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen, ki gën ci yéen mooy ki ci gën a ragal Yàlla. Kon kenn ki ci gën a ragal Yàlla nag, kon jullit yee gën, ndax jullit yi lépp loo xam ne melokaan ak ku gëm Yàlla rek ci jullit nga koy fekk de. Waaye atte bu maandu, loolu moo tax Yàlla atte nii de, bul taxaw ne man maa gën diw, wala man maa gën diw ci diine, wala man maa gën diw ci askan, wala man maa gën diw ci nàngam. Bu fekkee ci askan la yéen ci aadama ngeen bàyyeekoo, su fekkee ci diine la nag, fekkee jullit nga te yaa ngi jëfee li alquraanu digle, ngay bàyyi li alquran tere nga di ko bàyyi, li Yàlla digle nga nekk ca, li Yàlla tere nga bàyyi ko, kon yaa gën keneen ku dut ku gëm Yàlla de. Keneen koo xam ne gëmul Yàlla, jullit bi moo gën kooku de, moo ko gën ci diine de, te sax moo ko gën de, te seen yonent itam moo gën sa ci yonent Yàlla Muhammad itam moo gën a kawe ci yonent yi de, ndax ñoom ñëpp ndawam lañ rek, ndawal yonent Yàlla Muhammad lañ woon. Te wolof dafa wax ne borom jëmm du njàngoo sol, loolu rek la de. Moo tax kon julli ni ñoo gën, waaye boo koy puukaree woon nag na nga fekk nga yor melokaan ak julli bu dëggu de. Laysa déet mbir mi bi amaanikum mu nekk seeni mbébét yoo ngeen mbébét di wax naan ñun ñoo gën, ñun ñoo leen gën diine, ñoo leen gën ak yonentu de, kon ñoo leen gën de, bu leen wax loolu yéen jullit yi. Wala amaani ahlil kitaab yi di càggeen nag mbébét nag ñoom ahlul kitaab te mooy yahudi, ñoom it bu ñu wax loolu de. Gën daal mooy ci koo xam ne mu ngi nekk ci lu Yàlla digle rek mu ne ca, lu Yàlla tere itam mu ba ko de, ragal Yàlla. Ki gën ci yéen mooy ki ci gën a ragal Yàlla rek, te ragal Yàlla moom ci julli da nga ko mën a fekk dëgg-dëgg, ci julli da nga ko mën a fekk, doo ko fekk feneen de. Ñi wax ne dañoo ragal Yàlla ci ñeneen xeet yi gëm yeneen diine, ñu ragaloon Yàlla, ndax bu ñu ragaloon Yàlla dinañ topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, su boobaa seen jaamu Yàlla gën a dëggu de. Man ya'mal ku jëf na mu suu an bàkkaar yujza den def na fay ko bii ca moom de. Képp koo xam ne ñaaw def na ñaaw teef muy bàkkaar, imma danañ ko fay ci àllaaxira wala ñu fay ko ci àddina. Su fekkee ne jullit li na ñoom dañ leen koy fay ci àddina rek, mu nekk seen ak nattu, mu Ak seen ak balaa, waaye di leen ko fay ci àllaaxira de. Aaya bii bi mu wàccee nag, Seydina Abubakar Siddiq radiallahu anhu, ba Yàlla waxee ne man yaamal suu'an yujza bihi, Seydina Abubakar dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne su fekkee ne lépp lu ñuy jëf ci lu ñaaw rek Yàlla daf ñu koy fay, kon jaratu ñuy def dara, nañ xam ne ñun xalako nañ de. Ndax jaam bi mënta ñàkk, mënta dëkk ci njub, ndax doomu aadama dafa matadi. Yonent na ko déedéet, du luñ ko foogee, du dañ la koy fayee noonu de. Waaye bu fekkee ne nag jullit dafa def bàkkaar, luñ ko koy fayee ci àddina rek lañ ko koy fayee, dañ koy wàcceel nattu boo xam ne balaa boo xam ne ci jullit bi lay wàcc. Fekk yow yaa ngi toog di jàng wala nga toog di bind, sa làmp fay, wala nga feebar, sa doom feebar, wala nga ñàkk sa alal, wala sa doom dee, loolu yëpp mooy fay gi nga xam ne danañ la ko fay ci àddina bi. Su fekkee ne yéefare nag ne ñoom lañ leen di xaarandi àllaaxira ñu soog leen koo fay de. Waaye jullit bu defee lu ñaaw rek, fii lañ koy tegeele nattu, nattof ko lu dut bàkkaar yi nga xam ne moom jéggi na dayoo, te loolu néew na ci jullit mu def ko de, mooy bokkaale Yàlla ak ay dëngee ñaari waajur rek, ay yi demee noonu yin limoon yi paase yi, ak xas gor su jigéen boo xam ne jullit la, ak daw bésub xareek yu demee noonu nga xam ne mooy sabo mu bi xaatim yi ngeen jàngoon ci fan yi paase, ci nga xam ne mooy màggi bàkkaar lañ. Yooyu moom bu dul loolu, bu dul bàkkaar yooyu, Yàlla ku def bàkkaar ci kaw suuf ci jullit, Yàlla daf la koy teg nattu rek, imaa nga feebar wala sa doom feebar wala nga ñàkk salal mbaa sa doom dee, wala mu teg la yeneen nattu, sa làmp fay waxtu ba nga ko soxlaa, fekk yaa ngi jàngolo, yaa ngi liir wala leneen leneen de yu demee noonu la koy fayee de. Bés ay bi bés nag Seydina Omar ibnu Xataab mi ngi dox ci mbeddi Medina yi, ànd ak mbooloo ci magu saxaaba yi, mu gis benn gàdd ñi mu ñu jubal ci Medina. Mu ne leen: yéen fu ngeen bàyyeekoo ak fi ngeen jëm? Ñu ko ñu ngi bàyyeekoo ci gox bi ñëpp di daje, ñu ngi bàyyi itam ci kër, ñu ngi jëm ci kër gi gore gi rek te mooy Kaaba gi. Ñi daal di dugg ci loolu, ñi daal di dugg ci loolu, ñu waxtaan. Seydina Omar leneen: kan ci yéen moo ma mën a wax ban aaya moo gën a màgg ci Alquran, ak ban aaya moo gën a raglu ci Alquran, ak ban aaya moo gën a maanu ci Alquran, ak ban aaya moo gën a xarañ ci Alquran, ak ban aaya moo ëpp yaakaar ci Alquran de? Gaa yooyu daal di commencé tontu nag, ñi ne aaya bi gën a màgg ci Alquran mooy ayatul kursi. Ayatul kursi moo gën a màgg ci Alquran de. Aaya bi gën a maanu ci Alquran nag mooy fa man ya'mal misqaala darratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala darratin sharran yarahu. Képp ku jëf lu toll bën bën ak melentu wala lu tuutee ni sànqalañ, bën bën ak sànqalañ ci yiw, danañ la ko fay. Ku def lu mel noonu itam ci xay di nga ko gis de, dinañ la ko fay nga gis ko de. Boobu mooy aaya bi gën a maanu, kenn du maanaam Yàlla du tooñ kenn. Aaya bi gën a xarañ nag ci Alquran mooy lan? Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wal itaa'i dul qurba wa yanhaa anil fahshaa'i wal munkari wal baghi. Aaya boobu moo gën a xarañ, ndax Yàlla nga digle maandu ak rafetal ak itam jox seeni jege ñaale ak bàyyi bàkkaar yi ak liñ si bi ak bewtare. Aaya bi ëpp yaakaar ci Alquran mooy lan? Laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwal ghafuru rahim. Aaya boobu moo ëpp yaakaar ci Alquran de, moo tax ñëpp te loolu mi tekk mooy yàqul yaa ibaadi alladina asrafu, yi yow yonentu waxal sama jaam yi nga xam ne yàq nañ seen bopp, buñ naagu ci yërmande Yàlla, Yàlla dina doole boolem bàkkaar yi de. Ahlu beyti nag ñu dëppoo ci ne dëgg la, borom xam-xam yi luñ tëralee aay yi dëgg la, waaye aaya bu ëpp yaakaar ci Alquran mooy wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mooy lan? Dinañ yow yonentu dina la jox a jox a jox ba nga gërëm, te yonentu du gërëm mukk, te fekk am na kenn ci xeetam ku war a dugg safara de, loolu du ko d'accord de. Moo tax kon aaya boobu ëpp yaakaar ci ñu ahlul bayt, waaye lu ci am yëpp aaya yëpp baax na de. Mu ne wala yajid fekk ci mu lahu ñeel ko min dunillahi ci ku dul Yàlla, képp koo xam ne def na nu ñaaw itam sax ca, wala mu ba mu wëlbatiku Bàyyi topp Yàlla, topp nafsoom rek. Mu ne wala yajidu fekk loo ñeel ko min dunillahi ci ku dul Yàlla waliyan aji wattu ko ci koo xam dina ko xaar ci mbugal yi ko Yàlla dana teg, amul kenn ku ko ci mën a wattu de. Wala nasiran du càggeen itam aji dimbale ko ba tere mbugal mi wàcc ci moom de. Kon nañ wattandiku rek te topp njub te itam te jéem a góorgóorlu ci lu baax de, Yàlla nañu Yàlla jubal. Wa man yaamal ku jëf na mu mina saalihatin ci jëfi yiw yi, min zakarin ci laala moom góor la, aw unsaa ki jigéen, koo xam ne nag jëf na mu lu baax ci luñ xam ci faratay naafile yi, ci jëf lu baax yépp, ci góor wala ci jigéen. Wa huwa tambir moom muminun aji gëm Yàlla la. Wa ulaayika ñooñu la gaaye yadxuluuna danañu xaraf aljannata aljanna de. Ñooñu képp ku sax ci jëf lu baax ak jaamu Yàlla, def farataay naafila yi, sax ci rek, sax ci njub, Yàlla ne te fekk moo xam góor wala ngay jigéen, fekk yaa ngi gëm Yàlla, nga xam ne Yàlla dana dugal Yàlla aljanna de. Wala yuzlamuuna deefun wàññi ci ñoom seeni xiw naqiiran lu toll ni bën bënu saalab tàndarma de, wala buum ak saalab tàndarma de, duñ ko wàññi ci ñoom ci dara, dañ leen koy matalan ba mu mat de. Yàlla daal du tooñ kenn ci dëgg-dëgg, li nga rek loola lay jox de. Wa man axsana déet di ke gën a rafetal diine bi man aslama ka jébbal na mu wajoo jëmmam li laay ñeel Yàlla de. Amul kenn ku gën a rafet diine ci koo xam ne jël na jëmmam di jébbal ko Yàlla te mooy julli ñi de. Wa huwa tama muxsinun aji wéetal la mu boroomam. Wa tabaa toppal yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam millata Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima, xanifan muy mbir muy aji jeng walis diine yàqu yi de. Yow yonent bi, lu ñu lay digal daal toppal yoonu yonent Yàlla Ibrahima rek. Yow yonent Yàlla Ibrahima mi nga xam ne moom moo jeng bàyyi diine yàqu rek, topp wéetal Yàlla rek de. Wa taqazallaahu jàpp na Yàlla Ibrahima xalilan muy xaritam de. Yàlla jàpp na Ibrahima xarit. Xarit nag waxoon nañ ko ci darsi yi passé, ci darsi yàgg yi. Xarit mooy koo xam ne loo ko lum la ñaan rek nga jox ko ko, loolu mooy xarit. Habib nag mooy doo xaar sax mu ñaan la, moom balaa mu laa ñaan rek yow di nga jël say teraanga defal ko ko de. Foofu la yonentu ëppee daraja yonent Yàlla Ibrahima de. Saaba yi toog nañ bés ñiy tagg, ndax Yàlla dafa jël ñeenti yonent yi, ku nekk rek mu utal ko benn mbubb solol ko ko, wala benn gaar takkal ko ko. Ibrahima xalilullahi, Musa kalimullahi, Isa ruhullahi, yonent Yàlla Muhammad habibullahi. Saaba yi toog benn bés na ñu ne eskay xool leen Aadama mi nga xam ne Yàllaa ko bind ak loxooma, dit ne eskay xool leen Ibrahima nga xam ne mooy xaritu Yàlla, dit nga eskay xool leen Musa mi nga xam ne Yàlla wax ak moom, nit ne eskay xool leen Isa bi nga xam ne mooy ruuxullahi de. Yonentu daal di fexe ñëw gis leen ñuy wax loolu, mun a dëgg la naam, ñoom ñëpp ku ci nekk rek Yàlla jox na la kéemtaan, may na la ay may biir, waaye ñoom ñëpp buñ dajaloo woon nekk sama kanam fii dara waru leen lu du topp ma rek de. Kon kooku mooy soppe Yàlla, mooy dëgg-dëgg soppe Yàlla de. Soppe nag mooy koo xam ne yëpp boo seetee ñu ngi ko jàngi woon ci darsi yi passé, Ibrahima dafa wax ne ajnub nii wa bani an a'buda lasnaama, noonu loolu la wax, mooy Yàlla nga musal man samay doom ba samay njaboot ba duñ jaamu xiram. Lenn ci njabootam gi nag mucc nañ. Kee nag moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ko ci suratu Ahzab neka innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rijza ahlal bayti wa yutahhirukum tathiran, loolu la wax. Te ak yeneen ak yeneen ak yeneen de, yeneen ak yeneen ci ay yoo xam ne Yàlla may na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te laajut ko ko, ak yeneen ay yoo xam ne Ibrahima moo ko ñaan Yàlla, Yàlla jox ko ko de. Ibrahima nag lu tax Yàlla def ko xaritam, nettali nañ ci xissa yu bari. Xissa bi ci gën a siiw nag mooy Ibrahima dafa nekkoon borom alal, borom alal gu bari, amoon na lu tolloog 1000 ci gétt, te gétt gu nekk wala 1000 ci gàtt, doo te gétt moom mooy téeméeri gàtt rek moom la ñu tuddee gétt. Amoon na ci lu bari de. Bés nag alal ju bari jooju noonu malaaka yi nag na waaw ñuy joo Ibrahima nag naan Ibrahima alalam ju bari ji nan la mën a garder alalam gi wëlbatiku du wéetal Yàlla de. Yàlla daal di dégg loolu rek muy daal di yebal kenn ci malaaka yi mu dem ci yonent Yàlla Ibrahima ne dem leen xool ko ba xam.
Su fekkee ne da ngeen a foog ne moom munta wéetal borom ak alaloon ju bari ji. Kenn ci malaaka yi daal di ñëw, Yàlla yebal ko ci melokaan doomu aadama. Ba mu ñëwee mu nattu ko, mu ne ko waa yow sa alal ju bari ji ndax yaa ngi ci mën a wéetal sa borom, ndax loolu mën naa nekk de. Ibrahima ne ko soo waxee laa ilaha illallah Muhammadu rasul, boo waxee laa ilaha illallah su boobaa ma jël sama genn wàll ñetteelu xaaji genn wàll alal gi ma jox la ko de. Malaaka mi daal di wax loolu, mu jox ko genn ñetteelu xaaj, mu waxaat mu dolliwaat ko, mu waxaat mu dolliwaat ko baalal ji jeex. Mu ne ko boo ko waxaatee sax ma jébbal la sama bopp, ma nekk sa jaam de, yow nga nekk sama borom de. Ba mu ko defee nag Ibrahima nag ñàkk dikkal ko, heure yi yaxantu jot, ñu war a dem tukki rek pour uti luñ dundalee seen njaboot bi. Fekk jamono jooju Misra ka fa nekkoon buur mooy Namrud mi ngeen xam, ki nga xam ne ki Yàlla rëbbo noonu bi Yàlla bu mag bi, ki doon oote na moom, ki doon oote na moom Yàlla la. Ibrahima daal di laxas nag dem Misra, fekk Misra buur ba moo nekkoon Namrud. Ba mu ñëwee nag ndekete Namrud moom yëg na ne am na ku benn waay bu fekk ne Yàllaa ko yónni, te xam na turam. Ba mu ñëwee rek ñu gëstu ko, ñu woolu Ibrahima, Namrud daal di woolu Ibrahima. Ba mu ñëwee mu ne ko yow nga ne Yàllaa la yónni? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ban Yàlla? Mu ne ko luy sa tegtal? Mu ne ko moom mooy kii dekkal, kii rey tey dekkal. Namrud daal di indi ñaari nit, mu rey kenn bàyyi ko mu dund. Mu ne ko rey naa dekkal naa, lii yomb na, maa ngi nii dekkal naa kii mi ngi dund, kii rey naa ko mu dee. Mu ne ko waxuma loolu de, ki nga xam ne mooy jël jant bi fenqal ko penku, su fekkee ne mën ngaa jël jant bi fenqalee ko xarfu, mu génnee xarfu, defal loolu rek. Mu xam ne moom yeewul loolu, mu mënu loolu moom Namrud, mu xam ne moom dëgg-dëgg du Yàlla. Ca la commencé nag noonu ak yonent Yàlla Ibrahima de. Ibrahima daal di dëpp nag ndeysaan, fekk nag ñàkk dikkal na ko, tukkee moo baamu ca dara, ndax maye na gélamam yëpp ak géttam yëpp ak li ko Yàlla mayoon ci wërsëg. Muy ñëw nag ba jub dëkk bi, gis ne dara topp ko, te njabootam koy xaar, soxnaa koy xaar, doomam koy xaar, di ki Saarata ak njabootam gi. Boobu takkagul Haajara, wala boobu takk na Haajara, njabootam gi daal ci gàttal muy Saarata soxnaam aawam ak Haajara ñaareelam ñooñu de. Bam ko defee nag Ibrahima daal di gis ba muy dellu si, ñëw ba jub buntu dëkk bi fi mu war a ñib si, mu daal di gis suuf su baleñ si bu rafet. Mu ne ah, man na rus naa dem ba ca kër ga te du ma yóbbaale dara de, te ñëpp ak ma te jaboot ga ak may xaar. Mu daal di jël benn saako rek tibb ci suuf su baleñ bi, sol ko ci saako ba mu fees. Mu daal di indi, mu indi daal di indi saakoom bi. Ba mu indee saakoom bi nag coono jàpp ko ba mu agsee, coono jàpp ko mu tëdd di nelaw. Ba mu tëddee di nelaw, soxna si nag gis na ne dafa sonn, bañ na koo yee. Mu toog lu yàgg, gis na ne Ibrahima yeewut. Mu daal di soxna si daal di dem ca saako yi, jubal saako yi, suuf sam tibboon, mu daal di xotti moom Saarata. Ñii na Saarata la, ñii na Haajara, waaye li ci gën a wër daal mooy Saarata la. Saarata daal di xotti. Bi mu xottee gis fariñ su rafet, fariñ ci gën a baax ci fariñ ci. Saarata commencé togg nag ay toggam, togg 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 yu bëri, togg yi neex te bëri. Ba mu paree nag Ibrahima ba mu war a xet gi daal di ko xeeñ, mu daal di woolu Saarata na ko waaw, xet gi xeeñ fu mu jógee, togg gi fu mu la jógee, fan la jógee? Saarata na ko mooy li ngay indaale rek, li nga jëlee sa xarit ba. Ca la xamee na ko Yàllaa ko jox, Yàllaa ko wërsëgal loolu de. Wax nañ ne loolu moo tax Yàlla def ko xalilullaay de, def ko xaritam de. Moo tax wataxasa jàpp na buur ne wataxasa jàpp na Allahu Yàlla Ibrahima xalilan mu di xaritam de, ci cofeel gi maam ci moom de. Walillahi aji nekk la ñeel Yàlla. Loolu yëpp Yàlla def ko nag xarit mooy nga soxlaal ko dara. Yàlla soxlawul ci Ibrahima dara, Ibrahima moo soxla ci Yàlla. Moo tax Yàlla di dëggal bopp ne moom soxlawul ci Ibrahima dara de. Moo tax mu ne walillahi aji nekk la ñeel Yàlla maa fi samaawaati la nekk na ci asamaanu juróom-ñaar, wa maa fil ardi ak la nekk na ci suufu juróom-ñaar ci nguur ak mbindee feek jaamam yi ñëpp. Kon Yàlla soxla dara ci Ibrahima de. Wa kaana masta dañ, wa kaana Allahu masta dañ Yàlla muxiitan muy aji léem di xam lépp ak kattanam bi kulli shay'in ci lépp lëf de. Mu léem lépp itam xam ko de. Moo loolu Yàlla dëggalee boppam de, mu ne moom soxlawu ci Ibrahima dara de. Wa yastaftuunaka, danañu sàkko ubbi loola yow yonent Yàlla Muhammad, Fi nisaa ci mbiru jigéen yi, ñoom ñenn ci jullit dana ñëw di la laaj ci mbiru jigéen ñi. Xul waxal ñeel leen, allahu Yàlla yuftikum dana mu ubbee leen fii na ci mbiri jigéen ñooñu de. Yàllaay tontu, waaye yonentu du tontu, ndax bu yonentu tontoo mën nañ ko contesté, bu ko contesté wedd ko, su boobaa ñoom safara lañ jëm. Waaye Yàllaay tontal boppam direct, nga xam ne ku ko topp topp yoon, ku ko toppul nag su boobaa nag sa diggante ak sa borom la, Yàlla lay atte ëllëg de. Loolu mooy lan? Mooy jirimi jigéen yi nga xam ne bu seen bàyyi dee, seen bàyyi dañ fay bàyyi alal, alal ju bari, fekk ñoom buñ matee sëy, ñii buñ rafetee ñu wël profito au lieu que ñu may lañ dem sëy, ñu bokk ñoom ñoo leen takk, alal gi des ci biir kër gi. Su fekkee na taar rayu leen nag, mooy ñaaw nañ, ñoom duñ leen takk, dañ leen di bàyyi foofu noonu rek, duñ leen takk ba pare te duñ nangu ñu dem sëy gi, dañ leen di bàyyi foofu rek, ndax buñ sëy ji dañuy ragal alal ji mën naa dem ci loxo keneen, ñu ñàkk loola. Loolu moo tax de buur nag lii la leen di aaye, ci lii la leen di ubbi pour aaye leen ko, ne leen li ngeen def baaxut de. Yàlla ne xul waxal ñeel leen, allahu Yàlla yuftikum dana mu ubbee leen fii na ci ñoom, wa maa yutla la dana jàng ko aleykum ci fil kitaabi ci alquran, ak lépp la ngeen jàng ci alquran ci aaya ak miraas yi, yooyu Yàlla dana leen ko ubbee de. Te itam dana leen ubbee fi yataama nisaay ci jirimi jigéen yi, allaati yi nga xam ne laa tuutu na joxuti leen maa kutiba la farataal nañ ko lahum ñeel leen ci miraas ma de. Ak itam jirimi jigéen yi nga xam ne dana leen, Yàlla dana leen wax lan moo leen war ci ñoom su fekkee ne bu seen baay dañoo dee bàyyi leen fi, jox leen leen seen alal leen seen cër de, waaye bu leen leen xañ seen cër. Laa tuutu na boo xam ne joxute leen maa kutiba la farataal nañ ko lahum ñeel leen, lahum na ñeel na leen ci miraas ma de. Ci miraas mi nga xam ne ñi dañ daan def jël alali jigéen ñi jirimi, jël ko rek bañ koo joxe, bañ ndaw si bu génnee dem sëyi ci feneen, alal gi topp ko. Loolu moo tax ñu des ak moom, ñu takk ko. Way laa su fekkee des nañu ak ñoom itam bëgguñ ko, taara taxu koo rey noonu, su boobaa itam dañ koy bàyyi foofu noonu rek. Wa tarxabuuna te ñuy sib anta ñoom kilifa yooya bañ koo may mu dem sëy, bañ koo takk te takk itam mu bokk ci biir njaboot gi. Antan ñi sib loola, antan ki wax na bañ ba sëy te ñëw ñoom sëyu ñoo ñoom de ngir bañ loolu rek. Yàlla nee na loolu na ngeen ko bàyyi, loolu daa baaxut de. Bu fekkee ne toll nañ ci matam am jëkkër daal, may leen di dem sëyi wala ngeen takk leen rek, loolu baax na, waaye sëyi wu ñu itam te takkoo leen, loolu baaxut de. Ak itam wal mustad'ifiina ak way néew doole yi minal wildaani ci xale yi. Xale yi itam bu seen bàyyi dee bàyyi fi, comme ni ngeen ko jàngee ci fan yi passé, bu seen bàyyi dee bàyyi fi alal, da leen jox leen la nekk seen cër ca miraas ma, na nga leen jox seen cër rek. Wa an taqumu te digal leen ngeen taxaw lil yataama ñeel jirim yi bil qisti ci maandu de, taxaw leen ci ngeen taxaw leen ci kaw maandu ci jirim yi de. Te na ngeen te bu ngeen na ngeen maandu rek, te ngeen jëf jëf ju rafet de, bañ a def loo xam ne ëllëg meram Yàlla mën naa këpp seen kaw, mbugalam Yàlla këpp seen kaw de. Na ngeen bàyyi xel ci loolu de. Ku nekk lam yoo rek ci miraas bi nañ ko jox. Jigéen ñi lañ ooyee ci miraas ba jox ko ko, su fekkee ne alal gi yëpp moo ko war a doon na ko doon, ndax xale bi itam su fekkee ne alal gi yëpp moo ko war a doon itam na ko doon rek. Su boobaa nag lan la ca Yàlla di cërale, moo xam ñoom ñoo la koy may nga soog, buñ la ko mayee baax na de. Moo tax na ngeen taxaw ci kaw maandu ci mbiri miraas yooyu ak ñu demee noonu de, ci mbiri jirimi de. Wa ma tafaalu de def na mu ko min xayrin ci lu baax, koo xam ne nag def lu lépp lu waay def, lu lépp lu waay def ci lu baax, fa inna Allah naka Yàlla kaana mosu moo dañ aliman daa ji xam loolu de. Lépp lu waay def, lépp lu waay def ci lu baax, Yàlla xam na ko te dana la fay de. Benn wàllu Yàlla ci wàllu Yàlla yi gën a mag dee dikkal na ko, mu commencé di jooy, di jooy, di jooy, jàq-jàq bu métti, jàq boo xam ne tiit tiit boo xam ne kenn xamul tiit gi fu mu jógee de. Benn doomam ju baax ñëw ci moom, mu ne ko, doom ji daal di yéemu ci baay bi, mu ne ko: "Ah baay, lan la, lan ngay jooy, lan ngay jooy di tiit di jaale?" Mu ne ko: "Dëgg-dëgg sama doom, maa ngi soobu yoon woo xam ne Xamuma fa, musuma faa dem te musuma dund dem lu mel noonu de. Mu ne loolu rek laay jooy de. Maa ngi tukki, maa ngi soobu tukki moo xam ne tukki moomu musuma faa tukki, te yoon boobu musuma faa aw de. Doom ji daal di ko dalal na ko Yàlla baax na bàyyi. Mu daal di faatu. Ba mu faatoo ba am 4 fan, doom ji daal di gis baay ji ci gént. Mu ne ko ah baay, naka mbir mi nag gannaaw 4 fan yi? Mu ne ko baay ji na ko noo ko noo num gën a taree rek, num gën a méttee rek romb na foofu rek. Noo ko njortoo ci métti rek, métti rek romb na foofu de. Maanaam dee gi lay wax. Ba mu dee moo li baay ñes di wax, mu ne dee la ca ginnaaw dee la ca ginnaaw dee la. Mu ne doo ko njortoo ci métit rek, noo ko njortoo ci métit ak tartar rek romb na foofu de. Mu ne fekk muy wax nag doom ji, mu ne dajeeg naag borom bi ki nga xam ne moo dàq yërëm ñëpp, mu taxawal ma ci kanamam di ma laaj. Mu ne ko des de bàyyi naa la nga dund 70 at, lan nga yóbbulul jëmee ci man? Mu ne ko 70 at yooyu, 60, 60 at yi woor naa ko, taxaw naa ci ne taxaw naa ko di ci naafila, Yàlla na ko nanguwuma de. Mu ne juróom itam ay aj naa 30 yoon, muy 30 at aj naa ko, Yàlla na ko nanguwuma. Mu ne itam génn naa dem jihaad yi 40 yoon, Yàlla na ko nanguwuma. Mu ne lépp lu mu def ci lu baax, woor na, julli na, naafila na, aj na, jihaati na, Yàlla na ko nanguwut yëpp na, Yàlla na ko nanguwut. Mu des nag mu ne ko saraxe naa sama 4000 dërëm ci sama loxo yoo xam ne maa ko liggéeyal sama bopp, ma saraxe ko ngir Yàlla. Yàlla ne ko nanguwuma de. Mu ne ko xakkoon fekkee nanguwuma nag, kon nag xalaku naa de, boo nga tàbbal ma safara rek, amatuma lu ma layee de. Buur na ko ah déedéet, am na lu des. Mu ne ko lu des? Mu ne ko bés da nga doon dox ci waxtu ngoon, maanaam ngoon, ba muy dox ci mbedd mi, mu daal di dajak bant boo xam ne mu ngi nekk ci kaw yoon bi, te itam ku ci jaar mën nga cee dëgg mu gaañ la wala nga daanu ci. Nga daal di jël bant boobu teg ko ci yoon bi pour ragal mu lor mbindeefam yi wala mu lor julli yi. Mu ne ko loolu nga bant boobu nga dindi woon, bant boobu nga dindi woon bañ mu lor nit ñi, bañ mu lor julli ñi, ci laa la baalee de. Moo tax lépp lu waay def ci lu baax Yàlla xam na ko de. Kon nañ góorgóorlu rek. Moo tax julli, woor, aj, jihaad yépp baax na. Waaye gis nga waa ji nee na julli na, woor na, naafila na, aj na, te jihaad na, te def la lépp, te daanaka loolu amulu ko benn njëriñ. Lu gën a xeebu ni foog ne dafa xeebu, te looloo gën a lor, looloo gën a rëy ca Yàlla, looloo ko sauvé de. Mooy bant bi mu dindi ci kaw yoon bi, moo xam bant la wala doj la wala leneen, loolu rek moo ko yóbbu aljanna de. Wa inna imraatan xaafat min baaliha nusuusan, lu ko wasal. Wàcc na ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci benn soxnaam bi ñu wax Sawdatu bintu Zamaa. Yonent bi dafa yitte woon pour wàcc ko. Ndaw si nag daal di topp ko ba toog ci mbedd jàkka ji, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rombe, mu ne ko, ndaw si ne ko gis naa ne léegi bëggatoo ma, ku ne ni bëgg nga maa wàcc, waaye bul ma wàcc de, bàyyi ma rek ma ànd ak sa jigéen ñi nekk ci biir kër gi, su ko defee ma mën a nekk ànd ak ñoom ëllëg ci jigéen ñi ca aljanna de. Léegi sama ay may naa ko ndey Aïcha. Yonent daal di ko nangul loolu, mu daal di jël ñaari guddi jo comme guddi Sawdatu ak guddi Aïcha. Aïcha daal di am ñaari guddi de. Sawdatu nag, Sawdatu daal des ci kër ga moom it, waaye amutul benn ay de, noonu la fa desee de. Moo tax buur loolu Alxuraan di wax ni mu ne wa inna imraatan, naka jigéen, xaafat ragal na mu min baalihaa ci jëkkëram nusuusan ak wàcci, wala ragal mu bàyyi ko, wala xëccoo. Su fekkee ne ragal na noonu, aw iraadan wala mu dëddu ko wan ko ginnaaw, fala junaaha déet bàkkaar alayhima ci ñoom ñaar an yaslaha ba ñu yéwénet seen diggante, baynahuma diggante seen ñoom ñaar de.
Su fekkee ne problème am na ci kër gi ci diggante ñaari way dencante yi, su fekkee ne jigéen gi moom lañ wan ginnaaw, jigéen gi na maslaa ak jëkkëram rek, di taarlu, di defaru ba mu rafet, pour peut-être mën naa am jëkkër ji jëlluwaat ginnaaw baal ko. Bu boobaa loolu baax na. Su fekkee ne loolu itam mënul nekk, na def ni Sawdatu def nii rek, bañ ñu wàcc ko de. Mu ne falaa junaaha, déet bàkkaar, alayhima, de nu mo nekk ci ñoom ñaar, an yaslaha, ba ñu yéwénal, baynahuma, diggante seen de. Bàkkaar amu ci na su fekkee ne defar ne seen diggante ñoom ñaar de. Sulxan, mu di yéwénal de. Wal sulxu, yéwén, xayrun, moo gën de. Maanaam jéem a defar diggante bi ba mu baax moo gën tàqalikoo, moo gën itam dëdduwante, moo gën meroo de. Ndax ñu juboo ci la jàmm nekk, waaye su fekkee juboo wuñ ak meroo mi yàgg-yàgg ak dëdduwante mi yàgg-yàgg tàqalikoo rek lañ jëm de, te loolu baaxut de. Moo tax nañ juboo rek. Moo tax Sawdatu bi mu xamee ne yonent bi fu na ni jublootu ko, ca la waxee loolu yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, daal di nangu, yonent bi sax nangu, daal di nangu loolu, mu jël ayam may ko ndey Aysa de. Mu ne wa uxdira, teewaf na, al anfusu, bakkani, ashuxa, nay de. Wa uxdiratil, te ñu teewal, al anfusu, bakkani, ashuxa, nay de. Te itam bu boobaa nag bul fàggu, bul fàddu walis ndaw soosu fekkee ne waccoo ko. Su fekkee da ko wàcce itam, bàyyi ko ci kër ga rek, comme nu yonent bi def de, moo gën a rafet de, moo gën ngay ànd loolu itam lépp looy def ci lu baax ci ñeel soxna yi, boole ko ca rek, waaye bul nay jëm ca ñoom de. Wa in tuxsinu, nem rafetal ngeen ci dëkk ak jigéen ñi, su fekkee ne rafetal ngeen seen dëkk ak jigéen ñi, te mooy lan? Wa ashiruhunna bil ma'rufi, an nekkatoo ak moom naam ci wàllu sëy, waaye yaa ngi rafetal jëm ci moom, yaa ngi koy woddu, yaa ngi koy jox muy lekk, yaa ngi koy jox mu naan, loolu baax na de. Wa tattaqu, te ngeen ragal itam ci mbiri jigéen ñi ba bañ leen a lor. Fa inna Allah, naka Yàlla, kaana, mosu moo dañ, xabiran, di aji xam biir ak biti yëpp, bi ma taamaloon ci la ngeen jëf ko de. Rafetal leen rek jëm ci jigéen ñi, te ngeen xam ne Yàlla xam na seeni biir ak xam na seeni biti de. Na ngeen maanu seen diggante. Mu ne walan tastatiu, attantu mu leen, an taadilu, ba ngeen maanuwaat, bayna nisaa, diggante ci jigéen ñi de. Ah, fee nag wax na ne mu ne fa in xiftum allaa taadilu fa waahidatan, su fekkee ne da ngeen ragal ñàkk a maanu, yem leen ci benn. Fii nag mu ne Yàlla mu ne xam nañ leen yéen mënu leen a maandu, ndax soo dajalee ay jigéen di nga am koo ci gën a bëgg. Loolu moo dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndey Aïcha, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ndey Aïcha la gën a bëgg ci mboolem mbindeef yi, moom la ci gën a bëgg rek. Benn waaye ñëw na di ko laaj ne ko kan nga gën a bëgg? Fekk ndey Aïcha mu ngi toog, mu ne ko kii, mu ne ko waxuma kii de, góor ci góor ñi laa wax. Mu ne ko baayam, mu ne ko ak kan? Mu ne ko Abu Omar, maanaam baayam mooy Aboubacar. Mu ne ko ak Omar ak Ousmane ak Ali, demet ba mu jeex. Ñu ne ñooñu lañ gën a bëgg rek ci góor ñi. Ci jigéen ñi nag wala ci mbindeef yëpp, nee na ci jigéen ñi, nee na ndey Aïcha la ci gën a bëgg rek. Bés nag jigéen ñi soxnaa yonent bi ñoom ñëpp dajee nañ, ñi daal di dajee nañ réunion, ñu ne waaw, yonentu na ragal Yàlla ci doomi Ababakar bii nga xam ne lim koy jox ci cër daanaka ñun duñ koy am ci moom de. Seetlu nañ ne bu ayee ci moom daal ci la saxaaba yi di gën a bëri ci kër gi, ci la adaayaa yi di gën a bëri, te itam ci la ayam di gën a di gën a neex de. Ñi daal di réunion nag ñoom soxna yi, woo Fatimatu doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu woowee Fatimatu, nda ko demal wax sa baay ne ko na ragal Yàlla ci doomi Abubakar bi, tamu maanu ci tamu maanu te tamu maanu de, tamu itam maanu suñu diggante ñu nag moom de. Aysa daal di ñëw ne ko jigéen ñi ñëw ma yónni ci yow, ñi ne ñu ngi lay laaj pour nga maandu ci diggante yaag doomi Abubakar bi, te nga maandu seen diggante de. Yonentu ne ko, mu ne ko xam nga yow sama doom nga, te itam li ma bëgg rek danga ma ko war a bëggale. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon nag demal rek bëggale ma li ma gën a li ma bëgg rek. Aïcha, Fatima daal di dellu si itam wax loolu, wax loolu ñu ko yónni woon. Xafsatu mi nga xam ne nag doomi Omar Ibnu Xataab la, daal di ci faxe mu ne xam nga Fatima doom ak baay dafa sax, te doom day déggal baay.
Mën a bàyyi leen ma rek, man ma dem, man doomu Omar ibn Xataab laa, kee doomu Abubakar la, man dinaa mën a wax ak moom de. Hafsatu daal di ñëw attaqué ko, wala ñu ne Zeynab bintu Jahsh la. Hafsatu daal di ñëw attaqué ko. Bi mu ko attaqué ci wax, di attaqué yonent bi, di ko wax, di ko wax, yonent bi faalewu ko, mel ni ku nekkul, mel ni ku nekk ci biir néeg bi rek, dégluwu ko. Mu wax lu yàgg, yonent bi dégluwu ko. Hafsatu daal di tourné ci Aïchatu, attaqué Aïchatu itam ci wax. Ñu mu wax ko, wax ko, wax ko, wax ko, wax ko, maanaam attaqué ko ci wax daal. Mu toog lu yàgg, Aïcha daal di xool, mu ne bëgg naa tontu, bu xool yonent bi, gis na ne yonent bi jox na ko ndigal, mu moo daal di muñ. Aïcha daal di ko tontu, tontu ko, tontu ko, noonu la Xafsatu daal di mujjee daw bàyyi coow la rek. Moo tax mu ne maanu moom diggante jigéen mooy maanu gi mooy lan? Soo defar, soo leen di defar su seen wàll dundi nag, seen lekk ak seen naan ak seen mbiri àddina, yemale leen ci rek. Bu kii amee lii na kii am layam noona, su kii amee lii na kii am layam noona, waaye sa mbëggeel ak ñoom nag, loolu moom sa digg sa borom moo ci gën a, moo gën a xam ka nekk ci gën a bëgg rek. Mu ne walan tastatiu, attanti mu leen, an taadilu, ba ngeen maanduwaat, bayna nisaa yi, ci diggante jigéen yi, wala xarastum, doonte xir ngeen ci seen pour jéem leen a yemale, te loolu mënul nekk de, wala pour jéem leen a yemale ci yemale leen, loolu mënul nekk de. Afala tamilu, bu leen jéng, kullal mayli, bépp ak jéng ci jël mbëggeel gi joxe ko ba mu mat, yematoo ci mbëggeel gi itam wëlbatiku sooy séddale doo séddale séddale gu maandu ci wàllu duddi gi ak ci wàllu mbiraat ni la ñuy soxla, nga jël ka nga gën a bëgg rek jox ko cër bu mat, jël ñeneen ñi wàññi seen cër. Bul def loolu de, bul jeng de, yemale leen rek. Waaye sa mbëggeel si diggante ñoom nag, loolu yaa ko gën a xam ak sa borom de, koo ci gën a bëgg rek. Waaye na nga maanu diggante seen diggante seen de. Mu ne falaa tamilu, waaye bu leen jéng, kullal mayli, bépp ak jéng, fa tadaruha, kon ngeen bàyyi jéng googu doon de, kal muallaqati, ngeen mel ni comme ñoo xam ne dañ leen a tënk de. Wa in tuslihu, ndem yéwénal ngeen ci maanu ci séddale ma, lépp lu ngeen def nag bu ngeen di séddale ci wàllu dund gi ak la ñuy aajowoo ci si biir kër yi, ngeen yemale leen, maanu seen diggante ba mat sëkk. Ka nga gën a bëgg itam ak loo ko bëgg-bëgg nga jox ko lem yeyoog rek ak moromam mi mu toll ak moromam yëpp, loolu moo gën de. Wa tattaqu, ragal leen ci mbiri jigéen ñi, ndax bari na ñoo xam ne ñu ngi tooñ jigéen ñi te ëllëg Yàlla dina leen fay tooñ googu ñu doon def de. Fa inna Allah, naka Yàlla, kaana, musumoo dañ, gafuuran, di aji jéggal li nekk seen biir xol yi, rahiman, di aji ba yërëm leen de. Yàlla dina leen baal ci li nga xam ne nekk na seen xol yi ci ay njumte ak li ngeen di def de. Yàlla dina leen ko baal te itam dina leen yërëm de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.